Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de. Képp ku bugg def traitement sa biir kër, woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee, liggéeyam set ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41. Mu ñëw soxol feex régler sa problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis, jàmm gën marché Garbi. Niafito.
Waaye bu fekkee da ngaa xam ne li nga bëgg liggéeyal Yàlla moom faaw rek di kilifa am daraja nekk ci kanam rek moo tax nga mën ko, loola moom kon lu baax la. Kon say boo ñaan Yàlla àggal la ci daraja joojee ak nekk ci kanam, ndax ndegam li nga bëgg liggéeyal Yàlla moom nekk ci kanam jiite mbooloo mi rek mooy tax nga mën ko. Ndegam jëm Yàlla rek tax daal nga bëgg loolu moom dara nekku ca. Amal mubaahaatu daal puukarewoo ga bi ilmin ci xam-xam, wal faxaru ak damoo ko, wa talabul maali ak sàkkoo alal bi ca xam-xam ba, xaytu zahara fu fi feeñe, awit takabburu wala rëyloo ga bi ci moom, wa talabu riyaasatin ak sàkku ak njiit wala sàkku kilifteef ci xam-xam bi, yooyu yëpp fayun sabu def na ko askan lil xalaaki jëm ci alko.
Ci njëlbeenu téere bi waxoon na xam-xam na mu amee njariñ ak teggin ya nga xam ne moom la kuy sàkku xam-xam war a amee, ak gannaaw bu amee xam-xam teggin ya nga xam ne moom la war a amee. Mu dellu yeesalaat nag fàttale ne xam-xam daal moom kenn waru koo rëyloo, kenn waru koo damoo, kenn waru koo puukarewoo ci kaw nit ñi, mbaa di ca wut alali àdduna mbaa daraja ak kilifteefuk àdduna. Yooyu yëpp moom day tax rekk xam-xam ba soppiku lor ak mbugal te nekkoon lu aman njariñ. Te it nee na dañ caa tëkkoo tëkkoo bu méttee métti, ndax addis ba wax ne man talaba ilman li yubaahiya bihi ulamaa aw yumaariya bihi sufahaa aw li yasrifa bihi wujuha nnaas falyatabawwa maq'adahu minan naar. Kuy sàkku xam-xam ngir mën a xalantoo boroom xam-xam yi fam ca toll te ñoom tolluwuñ ca, mbaa bëgg weranteeg ñu desee di ñi rek tax muy jàng xam-xam bi, mbaa bëgg rek wëlbati nit ñi jëme ci boppam. Kuy sàkku xam-xam ngir yooyu rek mbaa yu ko nuru na séentu bérébum ca sawara. Ak takabburu bil ilmi mooy xam-xam bi tax mu yëg boppam, de sax waxiwu ko ci aw làmmiñam. Alfaxru bil ilmi nag moom mooy xam-xam bi da ko damoo ci làmmiñam ñuy dégg. Loolu nag bu ko waxee ngir sant Yàlla ak ngir laabire kay sàkku xam-xam ci moom, xamal ko ne ko ah ku mel ne man day yombut, saye boo jàpp ci man bu baax, ndax ku yore xam-xam ne man yombut. Nga xam ne jublu ci lu may rek laabire kookee. Nee nañ Anas ibn Malik radiyallahu anhu am na ku waxan lu mel noonu, ne ko li ma lay wax jàpp ko bu baax, ndax gis ku ma gën a doykat du yomb, ndax dama jële ci yonante bi, yonante bi jële ci Jibril, Jibril jële ci Yàlla. Loolu nag gis lu ko gën a doy dana jafe. Xud anni fa innaka laa ta'xudu an ahadin awthaqa minni axastuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa axazahu rasulullahi an Jibril wa axazahu Jibril anillah.
Id ngir alwaaxidu takku ba fii ci moom ay don ba tey bil xasaabi ci mbugal shadidun aji tar la lanaa ñeel no raaji xam na nga dellu seetiwaat nasal kitaabi yaxub téere ba. Washkuru na nga ko sant moom Yàlla jàll màgg na waxalaata mu kawe an jaxalaka ngir bam la defee. Man ngaa jàng tam in jaxalaka ndeem def na la wixaa xilmihi Ngay ndabal xam-xamam ba allazi ba nga xam ne xadd arshadaka jubal na la. Moom kay bu la Yàlla defee nga am xam-xam, danga ko war a sant ci seet gi mu la seet ba mu soob ko, mu jël xam-xam bu am njariñ def ko ci yow. Nga war a sant Yàlla ca loola, fexe ba lépp lu Yàlla bëgg ci xam-xam ba nga taxaw ca temm, te lépp lu mu ci bëggul rek nga sori ko. Amma tamalluqun daal ak ñamasle, maanaam sibooru kenn, wa xawful xalqi ak ragal mbindeef yi, wa tamaxun ak xemmem fiihim ci ñoom, wa xamu risqi ak yitte wa wërsëg, aw ishtikaa uka wala sag jàmbat ilayhim jëm ci ñoom ak dorara lorja, faalam na nga xam bi xajjisihim ci seenug lot, li kaw nihim ngir seenu nekk basharan di ay mbindeef, wa annahu ak naka lay mbir moo di lasta déet yow tanaalu ngay am illaa ma ndare la nga xam ne xadd xaddara dogal na ko rabbun ab buur jàlla bopp màgg na lakka ñeel la, li annahu ngir naka moom Yàlla jafafa fendal na muy wawal na daakal xalama googee xalima bi kulli shay'in ci mépp mbir kaa inin muy aji am wa xasamate mu séddale ko. Kon wa faraxa noppi na almawla buur bi min arbaxin ci yent, ajalin moo di ab àpp, wa xuluxin ak jikko, risqin ak wërsëg, wa xalqin ak bind. Xul waxal ne ajal waaw.
Bokk na ci xeet yi mata moytu jekk di sibooru kenn ci mbindeef yi, maanaam am loo bëgg ci nit ba tax nga di ko feeñalal ak mbëggeel ak cofeel goo xam ne nekkul ci yow. Mel na kon tamalluq ñamasle sibooru la gën a nuru ci waxin wala fu gën a leer. Ba tey ragal menn mbindeef mbaa yaakaar menn mbindeef mbaa yittewoo wërsëg ba tax nga aj ko ci mbindeef yi fàtte sa boroom, mbaa amee lor ba di ko jàmbat mbindeef yi te bañ koo jàmbat Yàlla, yooyu yëpp nee na lu mat a faj la. La koy faj nag mooy mu wóor la ne mbindeef yi ay mbindeef rekk lañu, Yàlla rekk moo fi nekk def ak dindi. Mbindeef mënul boppam dara, rawante na di mënal keneen. Te it koo ci mën di ragal mbaa nga di ko yaakaar mbaa nga di ko sibooru mbaa nga di ko jàmbatit, du tax nga am ci moom dara, mbaa boog la ngay am ci moom mooy la Yàlla dogaloon ne dana la ko jox te jaare la ko ca kooka, nga xam ne loo am ci moom daa fekkan rek Yàlla dogal ko ne danga ko am ca moom, waaye doo am ci kenn lu bokkut ak la Yàlla dogaloon naka jekk ne mooy bàyyi ko ci moom ak si ci yow ci loo xam ne ab dogalama. Te it nee na yent yi moom Yàlla noppi na ci ba àggal. Bi ci jëkk mooy bind. Kenn ku ne Yàlla bindoon na ndax góor lay nekk wala jigéen lay nekk. Alxalq dañ cee jublu al dhukuratu ak al unusatu. Ñaareel bi mooy alxulqu jikko. Dañ ko wax xulqu jikko rek, waaye nee nañ maxnaa mi mooy ashaqawatu wa saadatu, mooy kenn ku ne Yàlla bindoon na ndax kuy texe la wala kuy texee di la. Ñetteel bi mooy wërsëg. Kenn ku ne Yàlla sàkkoon na ni wërsëgam di toll, lu yàgg-yàgg wërsëgu du ko raw, faaw rek mu jot ca. Akub àpp, kenn ku nekk am nga àpp boo xam ne boo ca àggee rek ca nga yem, muy àpp faatu. Yàlla sàkkaat benn àpp boo xam ne nag mooy àppu dekki. Hadis ba dane arbaun qad furiga minhunna alxalqu wal xuluqu wal risqu wal ajal. Lu bokkute Yàlla lu ne mbindeef la. Ragal mbindeef ga ñuy aaye nag mooy ragal mbindeef ba tax koo bàyyi waru gar, mbaa ragal mbindeef ba tax koo def lu Yàlla araamal, Mbaa ragal mbindeef ragalin woo xam ne moom ca dëgg-dëgg daa topp rek ak ñàkk xam ak gaaf, lu ñuy gaafal mu gaafal ko rek, waaye ca dëgg-dëgg gisuñ ca lor ju ca war a mën a génne. Niki mu am aaju ju muy doxi, fekk na mu dégg ñu ne boo doxee ci biir ay gàtt, mel ni biir ay xar, boo doxee ci biir ay gàtt, ay xar mbaa ay bëy, nga jaar ci seen biir jàll, la nga doon wuti sa boo toog doo ko am. Mu daal di ragal a jaar ci diggante gàtt yooyu ndax ragal a ñàkk la mu doon wuti. Xeet ragal yooyu nga xam teguwul fenn fu mu war a tegu, moom la ñuy wax ne ab julit waru koo ragal. Waaye ragal lu mel ne gaynde mbaa jaan mbaa lëndëm ak lépp loo xam ne Yàllaa ci def lor te Yàllaa wax itam ngeen daw xeeti lor yi, loolu moom aw yoon la, shariha ko digle. Ba tey it bu amee aajo am kum ko yaakaare ne su ko ko waxee dana ko ci dimbali, mbaa am lu mu bëgg a jàmbat ndax mu faju, te am na kum yaakaar ne moom su ko jaaree ci moom loola faju, loolu day moom dara nekku ci bu fekkee ne wóor na ko ne lépp rek Yàlla lam doon yaakaar ci kookee bu ko amee sant Yàlla sant kookee, lam doon jàmbat bu fajoo mu sant Yàlla sant kookee. Bu fekkee amul lam bëggoon nit du tax nag mu xarab menn mbindeef, day xam ne rek Yàllaa ko dugalut. Ba tey loolu mooy yoon wa lañu bañ.
Fa kullu man képp koo xam ne talaba sàkku na maa loo xam ne lam yuxlaq bindeefu ko temps ba mu sonn tuula dahrihi diirub jamonoom, lam yu saq defu ko ko wërsëgal. Wala yakoonu te du am, mooy te du nekk xayru ma lu dul la nga xam ne yuriidu dana ko nam moom Yàlla. Walaw xarasta ak doonte xiroon nga ayyuhal muriidu yow aji namm ji. Lu Yàlla narut moom rëddutoo ne dana am, loo sonn sonn du tax mu mën a am. Ndegam Yàlla nee na woon du am rek jeex na, sonn du tax loola am. La Yàlla nar rek mooy am, waaye du ne yow li nga bëgg mooy am, déedéet, la Yàlla bëgg mooy am. Yow nag la nga bëgg bu tombeek muy la Yàlla bëgg nga am ko, waaye bokkut ak loola it doo ko am.
Moo tax addis ba ne istain billahi wala ta'jizan wa in asaabaka shay'un fala taqul
law anni fa'altu kaza kaana kaza,
walakin qul qaddara allahu wa ma sha allahu faal fa inna law taftahu xamala sheytaan. Del dimbandikoo Yàlla te bañ a bayliku, del dimbandikoo Yàlla rek tey góorgóorlu. Lu la jot nag bul jekki di wax naa su ma defoon nangam kon nangam, da ngay wax rek ne Yàllaa dogal lii te lu ko soob rek mu def, ndax law moom doonte nangam su ma nangamoon kon nangam yu mel noonu moom day tax seytaane gën a am ci yow aw yoon rek. Ba tey addis ba nee na woon ayyuhan naasu inna ahadakum lan yamuuta xataa yastakmila risqa fattaqullaha wa ajmilu fi talab xudu ma xalla wa da'u ma xarum. Yéen nit ñi da leen wóor ne kenn ci yéen du faatu te du dafa jot wërsëg wa ko Yàlla rëddalën ba lépp mat. Kenn mënta jiitu sa wërsëg, balaa kenn faatu rek jot wërsëgam ba mu mat. Kon nag ragal leen Yàlla te rafetal aw wutiin, dee leen seet la dagan ngeen jàpp ko, la araam nag moom bu leen dara jaral jege ko.
Way ët yi dana dikk min hu tukkee ci Yàlla an nafu njariñ la, Wa durru ak lorja maxan boole seen. Faj tanib na nga teet nax yaxoo tereem nga wat ba ante nga topp amraxoo ndigalam la. Njariñ ak lor moom ci Yàlla dong dong lay bawoo. Kon nag fexeel ba di def la mu digle, di moytu la mu tere. Walaw xalquhu doonte mbindeefam yi ijtamaxa dajaloona xalaa nafxika ci sag jariñ, mooy ci bëgg laa jariñ, lam yaqdiroo duñ àttan xawdu mukk xale ci moom in manaxa ndeem bañ na moom Yàlla. Bal li fi nekk law tamaala oo doonte mànkoo woon nañu xalaa taxriikin ci ak yëngal li darat ñel aw sangleñ faqat dong xala tashriki ci bokkaale duuna iraadatin ci lu ak nameel min rahmaani gu tukkee ci ay jërëme ji la xajasoo kon ñu lottu xan walis yëngal googee bila tawaan ci lu yeex.
Daa wax ne mbindeef yépp buñ daje woon bëgg laa jariñ te fekk Yàlla narul nga jariñ itam duñ la mën a jariñ dara dara dara. Boo gisee rek mbindeef njariñ bàyyi ko ci moom ñëw ci yow, xamal ne day lu Yàlla dogaloon ne njariñ la lu war a bàyyi ko ci moom agsi ci yow. Safaan ba it noonu la, mbindeef yépp buñ tase woon ci bëgg laa lor duñ ko mën te Yàlla àndu ci. Buñ la loree mbaa kenn ci ñoom lor la itam, na nga xam ne lor ca nu mali toll Yàlla rëddoon ne dana bàyyi ko ci kookee mbaa ci ñooñee agsi ci yow. Moo tax mu ne bu nit ñëpp maase woon ci fekk wenn sangleeñ ñu bëgg koo jëlër bi wëlbati ko rek yëngal ko rek te Yàlla àndu ci duñu ko mën, lépp rek Yàlla. Leen wax ne walaw xalqoo doonte mbindeefam yi ijtamaxa dajaloon nañu, law bu dee ci jàng naxu dañuy bañ mu dugg ci lisim, dañuy nattale walaw ijtamaxa xalqoo, nattale ijtamaxa diggante law ji ak xalqoo ji, loolu ñuy jàng naxu lay yitteel. Wa kullu ma lépp loo xam ne asa banaa jot nanu lam yakun nekkutoon moom Yàlla yuridu dina mu ay yuxti ana mu tegginu fi zamani ci jamono. Wa kullu ma lépp loo xam ne axta ana teggi nanu lam yakun nekkutoon moom Yàlla yuridu dina mu ay yusi banaa mu jot nu min mihanin ci ay coona. Lépp lu dal rek Yàlla ne woon du nu teggi faaw mu dal nu. Lépp lu jóg nag tegginu xamal ne Yàlla ne woon loolu kat dañuy teggi waaye du nu dal. Nga xam ne kon lépp ab dogal la, amul rek luy tombe mbaa mu rëcc daal di am.
Fasiq na nga dëgërloo bii ci Yàlla, su ma takkilan topp nga wakkirlu xale ci moom, wadaxte nga bàyyi xan ka walis sa bopp te dabduban ak déng-déngi wa wajalan ak njàqare. Na nga doyloo Yàlla wakkirlu ci moom, bul jekki di déng-déngee ka tiita ka jàq. Ngay xam ne rek moom rek mooy dogal dafa ko dindi te rëdd na la mu rëdd ba noppi kenn mënu ci dara. Fa in takun ndem na ngaa nekk dattikaalin di boroomu wakkirlu xale ci moom, tanal kon nga am bushaaratan mbégte bila aw jaalin ci lu dul ay njàqare. Laakin waaye nag isa talabta ndem sàkku nga badalan ak wecci minhu ci Yàlla, xasirata kon nga perte xusraanan ak perte mu biinan guy aji bir fanqilan na nga xelloo. Nee na soo doyloo Yàlla wakkirlu ci moom, xam ne moom rek moo fi ne, mooy defa ko dindi, kon mbégte rek ngay am, doo am njàqare, doo am yox-yoxi, doo am lay jaaxal.
Waaye nag ndegam Yàlla rek a fi nekk, boo ko bëggee weccee leneen mbaa keneen xamal ne kon perte nga, perte goo xam ne genn perte mënu koo féete kaw.
Laa tastaxil bul soxlawoo bi risqi ci wërsëg duuna taaxatin ci lu ak topp, fatu xarama ba dee fi la xañ arraaxata noflaay wa wa shafaaxata ak ramuma, li annahu ngir naka Yàlla waxada dële na mooy dige bi risqi ci wërsëg kama daminahu niki mu ko gàddoo la naa ñeelnu maxan boole sunu wa aqsama te mu giñ ko. Buñ defee aqsama giñ lay doon, buñ defee nag xasama mbaa xasama muy séddale.
Bu la wërsëg yitteel ba dox sa digganteeg topp Yàlla, ndax Yàlla ci boppam moo warlu wërsëgal mboolem jaam ñi. Inna Allaha huwa razaqu dul quwwatil matin. Yàlla mooy wërsëgal ñépp, moo ko gàddu, mën na ko, warlu ko, te faw rek mu def ko. Kon nag jekki di wut wërsëgu àdduna bu mu dox sa digganteeg topp Yàlla. Boo ko defee da nga xañ sa bopp ab nooflaay, da nga xañ sa bopp njariñ, mooy da nga sonn ba noppi te la Yàlla dogaloon moom dara du ca soppiku. Lam rëddoon ni moom ngay amit, xiir akub coono du tax nga mën a weesu loola.
Moo tax falaa takun kon bul nekk moddu tariban di aji baj-baji li faqdihi ngir ak ñàkkam moom wërsëg. Wala tasalte bul deñ tooli di méngale alquraba ay jaamu lillaahi ñeel Yàlla, li annahu ngir naka Yàlla jàll màgg na taxalaa kawe na, xalima xam na xaala jamihi xalqihi mbirum mboolem mbindeefam yi, wa xammama te mu matale leen. Wa annahu ak naka moom it nusiha sellaleef na ko xan xul fi waadin walis wor ab dëxal wal xajji si akuk lot wa nisyaani ak fàtte, ku nekkal munazzihan di aji sellal ko. Wa saxiix na nga wéral al imaana gëm nga tasxiixan ak wéral jalaago feeñ na bi xabari raxmaani ci xibaaru aj yërëme ji jàll màgg na waxalaate mu kawe.
Ndegam Yàlla daal moom moo digee ne kenn ku ne moo warlu sa wërsëg, xam na fa nga nekk te faaw mu andi la ko ba nga jot ca. Ndax moom moo ne wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha. Ba tey moo ne inna Allaha huwa razaq. Ba tey moo ne wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlih. Moom daal wërsëg wi moo ko gàddu te it faaw rek jaam bi jot ci. Ndax bu fekkoon ne moroomum jaamam rek moo ko dig, xelam mën naa daladi, ndax xëy na kookee dana ci am yéene waaye du ko man, mbaa dana ci am yéene man ko waaye dana ko fàtte ba du ko ko jox, mbaa sax dana ko man du ko fàtte waaye da koy wor bañ koo defal la mu wax. Yàlla nag moom yooyu yëpp mucc na ci. Kon nag jullit bu nekk daa war a gëm li Yàlla xibaar ci biir Alquran, wax ca nu warloo wërsëgu jaam ñi, mu gëm wax Yàlla jooju, ndax waman asdaqu minallahi qiilan, su dëgërloo ci ni ko Yàlla waxee rek, kon yittewoo wërsëg du dox digganteem ak taxaw temm ci la ko Yàlla digal, te mooy gëm ak topp.
War fa na nga yëkkati alhimmata yitte ja kullaha léppam lil xaq jëme ko ci Yàlla, wakil te nga wakil lu ci Yàlla bi xisin ci tedd nga, laa tamit bul jeng lil xalqi jëm ci mbindeef yi. Foo toll na ngay yëkkati sa yitte jëmale ko ci Yàlla, wékku ko say mbir, te ànd ak yëg ne wékk nga sa mbir koo xam ne lu yàgg-yàgg ku ko wékk sa mbir rek sa mbir day jub rek, waaye du jooy mukk, du daanu. Kon na nga wakkilu ci moom, doyloo ko te bañ a jeng jëm ci mbindeef yi. Wala tu xaw widd bul tamal sa bopp rafa dil maali yëkkati borom alal alxatiiri juy aji bari wala juy aji foor li aji li maalihi ngir alalam ja, wa saddin akuk dëddu an faqirin walis aji ñàkk, id ngir xooti ba yeddee foon na almuxtaaru kañu tànn fii ci moom.
Salla Yàlla dolli tedd nga rabbun buur jàll bopp màgg na alayhi ci yonante bi musalliman muy aji dolli ko wóolu. Wa anta te yow kat laatanaalu doo am minhu ci moom way xakk ay gore yow illal la si ndare la nga xam ne xat daraxoo dogal na ko allahu Yàlla la ka ñeel la.
Na nga moytu nag nee na di def boo gisee ko am alal nga fonk ko yëkkati ko, boo gisee ko ñàkk nga wan ko gannaaw bañ koo faale.
Loolu mu neen dee ko moytu bu baax a baax, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàlla yeddoon na ko ci njëlbeenu suuratu Xabasa. Xabasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda.
Ñi ëpp ci firikat yi nee nañu li tax xabasa wa tawalla wàcc moo yonante bi da doon waxante kenn ci kilifay Quraysh nii, ndax xiir ci bu tuubee rek ña ànd ak moom ca gannaawam tuub, lislaam gën a yaatu. Bu muy waxanteeg moom nag ku ñu wax Ibnu Ummi Maktuum te Abdullahi mooy turam, ak gumba la, ñëw naa ko xamal ma ci li la Yàlla xamal, tegtal ma, tegtal ma, xamal ma. Mel na yonante bi da ko dumóoyu ñaawal kanamam ndax mi ngi dagg ay waxam ji muy waxanteeg kilifa googee. Am na sax ñu ne kilifa ga Ubay Ibnu Xalaf la. Loolu mu def nag moom yonante bi dëgmal ñetu yéefar kookee, wan gannaaw gumba gi gëm Yàlla te bëgg ko doolee tegtal ci Yàlla. Ci la ko Yàlla yedde ne ah, yaa ngi ñaawal sa kanam di wan gannaaw gumba gi, di teewoo ki nga xam ne alalam ak darajaam la doyloo wan la gannaaw nangu wulaa gëm. Moo su gëmut wan la gannaaw ku muy wàññi boppam rek lay wàññi. Àgg ci ne ko nag kallaa bu ko defati. Loolu nag moo tax mu nekkoon na nga moytu boo gisee borom alal yëkkati ko ngir alal ja, boo gisee nag koo xam ne amul alal nga wan ko gannaaw mel ne ku ko doyadal, mel ne ku ko suufeel.
Te mu ne boo yëkkatee borom alal ji wan gannaaw ka ñàkk itam, bul defee ne borom alal ji yëkkati ga nga ko yëkkati dina tax nga am ca lu ëpp la Yàlla dogaloon. La Yàlla dogaloon rek ne moom ngay am ca moom ba tey, ndegam sax da nga am ci alalam ji itam la Yàlla dogaloon kese kese nga cee am. Loolu nag kon boo ko xamee rek na nga di moytu lu mel noonu. Waxu bu ko sag sopp almadha tagg wa maa tiraarin ànd ak waru bi ca tagg wa, wa buxdu dammi ak bañ ŋàññ wa xawfal xaari ngir ragal gàcce, min shiddatil jahli bokk na ci taruk réer ga, maxa safahati ànd akuk desee di, wa xillati zakaayi ak néew ak ñaw, wa nabaaxati akuk yeewu. Bëgg ku la tagg bi la taggee nga defee ne noon la, ak bañ ku la ŋàññ, bañ ku la xas, ragal ko ba nga xamee ne dangaa defee ne ku la ŋàññ mbaa mu xas la dina la wàññi dara. Neen loolu moom ak ñàkk xam lool lool, akuk desee di lool lool, ak ñàkk yeewu lool lool moo koy waral. Ndax yaa gën a xam sa bopp gannaaw Yàlla. Lañu lay taggee bu fekkee loola dëgg la, nga sant Yàlla rek mi nga xam ne moo la ci dimbale te ñaan Yàlla saxal ko yokkoo. Lañ lay ŋàññe bu fekkee dëgg la, nga daal di tuub te ñaan Yàlla tàggal la ak moom. Bu fekkee dëgg ñoom ñoo ciy gàddu bàkkaar, waaye yow dara du la ca taq, ñoom lay wàññi waaye du la wàññi. Moo tax mu ne fa man yada ku bàyyi yàq yi naxoo wóoloom nga lima ngir li nga xam ne rek alwara mbindeef yazunnuhu dana ko jortu fii ci moom, fa wurun ab dof la zukara buy boroom ngëmeen. Bu ñu la taggee te lañ lay taggee xam nga nekkul ci yow, neen loolee boo ko jàppee ni wax nañ dëgg te yaa gën a xam sa bopp, xam nga ne loola amut, dañ ko jot rek di ko wax waaye xam nga ne amut, ne kon loolu ak dof rek koy waral. Kon na ngaa dof rek, waaye li nga xam ci sa bopp gannaaw xam-xamu Yàlla war naa doy sëkk. Wa ru'yatul fadli gisu gënit xalaa xayrika ci kullu yow yaa ax yow sama mbokk, min aqbaxil xuyóobi bokk na ci gën jaa boni sikk yi, fadli yéen nanga ko xam. Ba tey nee na defe ne gën nga kenn kenn ci ñi Yàlla sàkk bokk na ci yi gën a mata moytu, ndax bu fekkee ne xam-xam bu rafet wala jëf ji yiw rek a tax, dëgg la yooyu am na yaakaar, waaye ak mujj rek am solo te kenn xamagul ak mujjam. Nit mën naa ñàkk solo lool te bu àggee ci mujjam rek fekk na Yàlla bindan ko ci texe mu daldi mujjee mujj gu rafet. Kee itam mën naa njëlbeenoo Ak rafetal ak mbaax dem ba ca mujj ga fekk Yàlla la mbiroon ci moom mooy texee di, mu daldi jëf-jëfi texee di texee di. Loolu moo tax nag kon, loolu moo tax kon na ngay moytu jàpp ne gën nga kenn kenn ci ñi Yàlla sàkk. Wa suu zannika ñaawu sa njort maxasti saani amrin ànd ak rafet lu mbir fa altaxoo moom def nga ko mina nuqsaani bokk na ci ak wàññi ko. Wa misluhu am kemam la istiqbaahuhu ak ñaawloom min xëy di ko ci kulli yow.
Ba tey rek mi ngi wax yi nga xam ne xeetu caay-caay la, xeetu mànki la, ab julit war di ko moytu. Bokk na ca jekki-jekki ñaaw njort ci sa mbokkum julit ci lu dul benn sabab bu war a tax nga ñaaw ci moom njort. Ni ki julit boo xam ne la nga xamante ci moom naka jekk mooy ak mbaax ak matal wëlëre akuk dëggu, njort lu ñaawe noonu ci julit bu demee noonu alquran da ko aaye, hadiis yonent bi tam aaye ko. Ci alquran yaa ayyuha allazina amanu jtanibu kathiran min azann inna baxda zanni ithmun. Ak hadis ba wax ne azannu akzabul hadis. Hadis yi nga xam ne dañuy digle rafet njort ci sa mbokkum julit tey aaye ñaaw njort ci moom, day dellu ci sa mbokkum julit mi nga xam ne gisoo ci moom dara lu war a tax nga ñaaw ci moom njort. Kooku jekki-jekki ñaaw ci moom njort moom sañee su ko. Xaruma minal muslimi maaluhu wa damuhu.
Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de. Képp ku bugg def traitement sa biir kër, woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee liggéeyam set ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41. Mu ñëw soxol feex régler sa problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis, jàmm gën marché Garbi. Niafito